Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, gannaaw ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu dikk fas yéene àndaat ak yéen naafila guddik weeru koor gi si kàddu gi ndongo li Haaruna Nduur, Jaalibatul Maraaxib. Tey di guddik 11. Sëriñ Suhaybu Mbàkke indi na si téeram bi di Qurratu Ayni ne ku si julli ñeent rakaa, bu si nekk gannaaw Fatiha inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwa allahu ahad bu si nekk juróom-ñaari yoon. Bu noppee, bu sëlmalee, mu def laa xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim, mu wax ko 70 yoon. Julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 70 yoon. Dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yi mujj, te aaya bu si nekk dees na ko ca bindal tiyaaba jaamu Yàlla am at. Dina mel ni it ku goreel juney jaam, saraxe juney diinaar, reggal juney ñu xiif, wodd juney ñu rafle. Te lépp lu nekk ci kaw suuf dina ko jéggalul Yàlla, moo xam lu tooy la wala lu wow. Te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna aku xiif aku ragg ak sadum jinne. Te dees na ko musal ci metti dee, te dina tàbbi aljanna te dees ko xisaab. Yàlla ñu saa borom nangul te nangul leen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.